Yi nga xam ne ñoo ŋànk.
Mu ngoog, Thierno Diop, ban jàngat nga ci def?
Waaw, jërëjëf sëñ Bambey Ndiaye. Man je crois que diggante démb ak tey mbir yi gën a leer de, parce que bi ñu fi toogee ci ëtt bi am na loo xam ne des na leer ci suñu bopp, rawatina lu jëm ci caution boobu. Mais Mambay, xam nga man la laa njëkk a déplorer ci li xew nii tey. Xam nga nee la man su ma sañoon, le premier ministre Ousmane Sonko du mës a àddu ci mbiri Farba Ngom balaa lii di am. Léegi xam nga bu ci xasee ba wax rek dafay lëndëmal xel yi, parce que dañuy jàpp ndax lii du politique boo ko tax a jóg. Te gis nga gars yi ay nañ benn peeru ay goo xam ne gi boo moytu sax ñu jaxase xel yi, parce que ñoom bu ñu sañoon rek dañuy diaboliser nit ñi, mel ni comme si ay nit sàcc nañ alalu Sénégal ni ka def leen di défendre. Finalement sa waxtaan la ñuy yàq. Mambay, ba bamtuwaat ko gën réew mi nu ñu sonnee suñu dërëm bu gën a xët, képp ku ko randal yoon dafa war a def liggéeyam. Xam nga loolu d'accord nañ ci, mais su ma sañoon ci mbir mu mel nii, xam nga démb seetaan nga plateau télé yi. Mambay, loo ci jàpp? Werante gi dafa bëri te pourtant warta am werante. 2 plus 2 égale 4 nag, parce que effectivement bu ci politique duggee rek loolu xam nga mooy ouvrir benn porte xam nga pour werante yi. Léegi man su ma soñoon le procureur wala ki nga xamante ni moo yore enquête yi, Mambay, au moins mu defar conférence de presse, parce que daan nañ ko fi gis nag. Bon, rawatina sax ci nguuru Macky Sall. Aliou Ndao mi bi muy commencé kër yi, xam nga def na conférence de presse pour nga xam ñii lan la ñuy toppee Farba Ngom wala Tahirou Sarr. Def nañ ko ci affaire Khalifa Sall ki nekkoon procureur jamono yooyu. À chaque fois mu am ay poursuites yoo xam ne nii mën a renvoyer ci benn feuilleton politico-judiciaire, au moins dinañu leer, xam nga ñu joxe seen version. Bu ko defee ñee tam seen avocat wax, bu ko defee nga xam loo ciy jàpp. Mais finalement xam nga lay ragal li muy andi mooy ñoom Thierno Diop ak ñoom it seen dañuy transformé en professeur de droit, ku nekk di commenter ay articles dans un sens ou dans un autre, xool fu sa intérêt nekk, alors que tout ça c'est évitable. Parce que dañ ko waxta dee, Mame Mbaye, la question de la corruption dépasse l'affaire Farba Ngom. L'affaire Farba Ngom ne saurait épuiser la question de la corruption au Sénégal. Dañoo nekk ci pays boo xam ne bi di corruption bi dafa takkarnaase, ñaari piliers seexu ko, ay politiciens avec souvent la complicité de fonctionnaires. Nañ ko waxta dee. Ñii yore nguur gi nii tey am na si ñoo xam ne bi ñu déclaré seen ak ki ci déclaré gum déclaration de patrimoine am, président Bassirou Diomaye Faye, xam nga mën na ci poser ay questions yu bëri. Ni parce que am na ku ne fonctionnaire milliardaire amut, te tey mooy du mari taw ñàll la mooy jaraafu buntu kër njiitu réew mi. Mais Diomaye bu defaatoon tuuti carrière nga def rapport de proportionnalité, li mu am nii day nekk force milliardaire, et pourtant ça va poser problème. Le premier ministre Ousmane Sonko deful déclaration patrimoine na ba tey. Bu ñu ko toppee ba ci biir moom tamit, est-ce que duñ ci gis loo xam ne bu ko génne woon daf ñuy yéem, Mame Mbaye? Donc tey dañuy xool ndax corruption la ñuy war a xeex wala dañoo bëgg a liquider un adversaire politique. Bu fekkente ne nag dañoo bëgg a liquider tout simplement un adversaire politique, yow après nga jël nguur gi di ko ne def li Macky Sall doon def, di Abdoulaye Wade doon def, say nga enrichir say ñun tam enrichir, loolu taxu ñëw jug. Te nañ ko moytu nag. Bu boobaa dafay am ñaan nag double standard. Injustice nag foofu lay commencé, te injustice nag moom mooy jur ëllëg fitna. Ñaanuñ ko Yàlla, parce que Sénégal gi jàmm rek lañ ciy ñaan. Parce que tey daal xoolal transhumance APR yi, Mame Mbaye. Pendant longtemps yow ay nit 10 ans ngay wax si ñoom lu nekk, yekk leen lu mel ni xamee. Mais tey ñooñu man dama doon xaar boo faloo au moins sax mu am début de poursuite, ma xam ne yow li nga ma doon wax ko dëgg la, li mooy fondamentalement problème bi. Mais nous nous militons à ce que yoon def liggéeyam, transparence am, bu ko defee Sénégal, parce que xaalis bi tam soxla nañu ko.
Très bien. 35 jaay magistrat yu nga xam ne jot nañu seen i diplôme gannaaw ba ñu leen tàggatee. Loolee mooy 19eelu promotion bu centre de formation judiciaire bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee magistrat bi dem à la retraite di Ousmane Camara. Jot nañu seen i lijaasa ci ab cérémonie bu nga xam ne ñu ngi ko wootee ca palais de la République ci teewaay njiitu réew mi, président Diomaye. Mu mel ni kon nag ñoom nee nañu xam nañu sas wi nga xam ne teg nañu ko seen loxo te dañ def seen kéem kantaan ba matale ko. Directeur bu centre de formation judiciaire Souleymane Teliko mooy ni xamle, moom ma nga woon ca cérémonie boobee nga xam ne daanaka bañ ko gëjee amal mat naax atum 2019 ak léegi. Wàllu politique, parti les démocrates réformateurs mu ngay sàkku ci Diomaye ak Sonko ñu bàyyi justice bi ñuy instrumentaliser. Ñoom waa RDL LDR Yeesal bu Modou Diagne Fada dañoo jàkkaarloo taskatu xibaar yi ni kii démb woote seen ndajam comité directeur. Lañ fa doon waxtaanee moo di situation économique bu réew mi, conclusion yi rapport bu Cour des comptes ak nag wàllum koom gi ci atum 2019 2024. Dame Ndiaye lañ ci àndal ak Babacar Mar.
Tolluwaayu réew mi soxal na lool parti bi di les démocratiques LDR Yeesal. Rapport Cour des comptes bi génn, ñu ne ak jaaxle ak ñàkk gu gëm sax lañ ci am.
Li jaaxal LDR Yessal mooy ñoo ñuy topp liñ leen di toppe fan la jóge. Ginnaaw rapport bi nee na kenn luubalul, kenn détourné wul.
Kenn sàccul, kon liñ leen di toppe fan la jóge? LDR Yeesal loolu am na ci jaaxle.
Tolluwaayu réew mi foo ko nat rek weesu na ko ci ay jafe-jafe.
LDR Yeesal nee na réew mi lëndëm na, ndax liñ dige woon, li gouvernement dige woon, daanaka gisagut lu mu ci def, gisagut sax lu mu ci tàmbali. Prix yëpp a ngi yokk. Déggaguñ ku ñu ne société bu ne ma ngay embauché, waaye dégg na ay société yu bëree bëri yu ne ña ngay dàq. Ndox mi, gerte gi, lépp lu ñuy daan jëfandikoo te nu ko naan subventionné, jàpp leen ne kon ci kanam tuuti dana yokk, ndax danañ génne subvention yi. Loolu la ñu wax.
Jàpp yu tegaloo yi ñuy jàpp ñu fare ci kujje gi daanaka du lenn lu may jël justice def ko yetu xeex.
Ñu jàpp yóbbu justice te tribunal ko fa yóbbu ñu àtte ko, kon day mel ne dañuy instrumentaliser justice, def ko jëfandikaay.
Modou Diagne Fada ak i ñoñam di woo ñi nekkee ci kujje gi ñëpp ngir ñu bootu ci gannaaw Front pour la défense de la République et de la démocratie.
Ñu gis ne fu mu nekk nii, Simon Pierre Faye, opposition bi ku si nekk daanaka mu ngi xëcc affaire yi ci côté bi. Waa LDR Yeesal ñoom ñoo génne ngir jàmbat doxalinu Diomaye ak Sonko.
Oui, boobu moo lay won ne wala moo lay confirmer ne sax période de grâce bi nga xam ne moom la nguur gi bénéficié woon, période boobu jeex na, jeex na depuis très longtemps. Léegi nag li des mooy opposition bi commencé surfer ci li nga xam ne moom moo fi nekk jàmbat, parce que loolu également politiquement ça peut payer. Comme léegi am nañu ci lu ñu mën a téye di ko critiquer nguur gi nga xam ne moom moo fi ne, ñu bëri ci loolu la ñuy dem. Période de grâce bi jeex na, syndicat yi jóg nañu, xuloo bi commencé na, dagg sante bi commencé na, wootante justice commencé na. Donc ku ci nekk ku ne yaa ngay assurer peut-être sa garde, noonu laa ko mën a waxee, surtout par rapport ak ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi. Tey jii nga mën cee boole waa RDR Yeesal yi nga xam ne ñoom ñu ngi bokkoon Benno Bokk Yaakaar benn instant. Donc ça veut dire que période bi c'est une période éminemment politique et ci la ñu jëm, d'autant plus que nguur gi mi ngi jeexal un an de pouvoir, bientôt bokk un an, ndax benn weer moom moo leen ci dese. Bu ñu génnee mois de mars, déjà le 24 mars la ñu faloon Diomaye, le 2 mu le 2 avril mu prêter serment. Donc ça veut dire que daanaka jege nañu at boo xam ne boobu également ce sera un autre moment politique pour poser le débat, poser le bilan bi nga xam ne nguur gi dafa gum na ko fi. Et foofu la ñuy commencer justement di commencer natt réellement seeni liggéey. Lu bëri nag xew na ci diggante bi, lu bëri xew na ci diggante bi, mais tamit parti politique yi boo leen jëlee individuellement, ku toog ci jamono ji yëngatu woo, dañ lay gaaw fàtte. Parce que au Sénégal politique bi moom mooy doxee noonu. Yéen a ngi jóge ci nguur gi récemment, ñàkk ngeen nguur gi, delluwaat ngeen seeni base, delluwaat yi. Tey ji yéen a ngi tàbbi ci opposition, mais bu ngeen góorgóorluwul tuuti rek dina am ay situation yoo xam ne dañuy tax ba ñu fàtte formation politique yu bare bare bare. Et contexte bi nekk na contexte xëccoo diggante Pastef ak principalement APR. Déggoo presque ñu bëri ñeneen ñoo xam ne ñu ngi doon graviter autour de l'APR, presque déggatoo leen. Et donc moment yi ci la parti di commencer organiser wu, commencer yëngatu, ñu di leen di bàyyi xel en perspective justement peut-être yeneen élection locale yoo xam ne ñu ngi koy waajal, même si c'est dans peut-être 2 ans, 3 ans, mais en tout cas ñu ngi ñëw ci kanam. Parti bu nelaw ñu fàtte la. Y a les mouvements, boo ko xoolee rek, jëlal exemple ci syndicats yi, ci en tout cas le monde du travail bi. Syndicats yi nelawee ci nga commencé gis ay collectif di juddu. Et collectif yooyu, heureusement que situation bi tax na ba syndicat yu bëri ils ont compris, centrales yi commencé jóg, ils ont pris la balle au rebond. Même situation donc, ce sera la même chose pour les partis politiques. Fii parti bu yëngatuwul, bu organisé wul, bu amul ay leaders yu taxaw, léegi ñu commencé la fàtte.
Lu am solo. Ñu des ci xibaar yi, wàllum njàng mi. Colobane Guy Murit foofee, 17 ci ay quartier yu féet sa commune bu Rufisque Est, daanaka ñoom ñoo ca dëxëñu. Ab assise lañu woote, ndajam waxtaan ci wàllum njàng mi, xool nees koy joyante, ndax résultat yi dafa des bu yëngal. Collectif bu développement de Colobane Guy Murit ñoom ci boppam ñoo ko woote, daal di say profito ngir sàkku ñu àndi sancal leen fa benn collège d'enseignement moyen. Du ñàkk daan ci ànd ngeen Seex Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Tekk ci kàllaamay nasaraan. Wàllu wér-gu-yaram, ndax xam ngeen ne kon 500 000 ñu amee ay jàngoro yu nga xam ne diñu koy gis bariwul, mu di ay maladies rares fii ci réewum Sénégal, ñu ci ëpp di ay tout tànk. Yenn xeeti jàngoro yu nga xam ne ni peut-être dañu koy ndono, 80% daanaka noonee la ñu ko jàngatee. Journée mondiale des maladies rares démb la ñu ko doon jëmmal, mu nekkoon occasion ci association Taxawuma assistance handicap di sensibiliser ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi ngir nag ñu gën a taxawu ñu ni mel. Loolee démb la woon ca centre Talibou Dabo fii ci diwaanu Ndakaaru. Ajaratu Aysa ñi ngi lañ ci àndaloon ci kàllaamay nasaraan. Ñu junj ko ci ndorteel li ca Kër Moussa ak la ko wër, département bu Thiès. Jàmbatu mbayum dër gi la ñuy waxtaanee. Ñoom maraîchers yi si boppam la leen metti moo di facture yu cher yi nga xam ne ci wàllum courant ñu ngi koy dund. Ñu ne deetawaay seeni tool di gën di wàññeeku, waaye it amuñu bërëb bu nga xam ne mënees nañu fa conserver seenu mbay. Lu ci ëpp dafay des seeni loxo. Jàmbat loolee daal becc nañu ko ci kanamu autorité yi, du xaar mu am ci ak saafara. Pierre Claver Pouya.
Baykat yi nekk ci zone Kër Moussa di woo autorité yi ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkonteel jëm ci ñàkk barab yu ñuy dencee lu ñuy bayee, cherté facture courant yi, waaye tamit daal ñàkkum suuf bi ñu war a bayee.
Baykat yi ñoo boole seen i buy ak seen i daqaar def un investissement de plus de 400.